Ginnaaw bi mu sosee kuréel bii di daayira Xibaawul Xaddiim li nusrati diinil xawim, moom Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed jotoon naa amal ab tournée ngir di nemmeeku taalibe yi ci biir réew mi, tournée bu yaatu ngir jotal ko mbooleem fu ab section nekk wala ab cheikh, ngir soññ la ci jumtukaay bii nga xam ne ci la fas yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, te fas ko yéene ànd ak mbooleem taalibe yi. Ginnaaw bi daayira Xibaawul Xaddiim li nusrati diine xawim taxawee nag, te mu bokkoon ci ay mébétam tabax ay barabu jàngukaay, tabax tamit ay barabu jaamukaayu Yàlla, niki noonu ay barabi fajukaay. Ci barabu fajukaay yooyee sax ñu jot a tabax benn Daarul Minan Nibo ji ñu tegoon xeer wa le 8 juillet ci atum 2015. Sëriñ bi ñëw ngir yëkkati fa ay kàddu di door liggéey bi te di xamle ne liggéey yi mi ngi ci kanam te lépp incha allahu rabbi fas na ko yéene ànd ak ñun.
Nag mbooloo yëpp ñu ànd ñun ñëpp taxaw, ndax ñun ñëpp dañuy liggéeyal. Li ñuy liggéeyal mooy ki nga xam ne moo defoon fii borom dëkk Cheikh Moustapha moo ko sancoon 28 ba tey jii li egsi ay développement yu ñëw ci ginnaawam, loolu mënta ñàkk. Kon nag nañ taxaw ñun ñëpp jàppale ko ci li nga xam ne moom la bëggoon, te yaakaar naa bokk na ci lii mooy fu nit di fajoo akum njàng ak leneen ak yeneen yeneen yi nga xam ne ñu ci kanam di ñëw. Kon mbooloom yëpp déggandoo ngeen jàpp bu baax te xam na lépp lu ñu leen wax it njariñ rek lay nekk, loo xam ne bindee fi rek.
Amina yaa xaribu yaa mujibu, Yàlla nga barkeele ne peppum suuna. Amina yaa ilaahi alamina alayhimu salaatu wa salaam.
Liggéeyu poste de santé Daarul Minan Nibo ji bii daayira Xibaawul Xaddiim li nusrati diinil xawim doon amal, bi mu demee ba toll ci finition, maanaam cate lool, ci la Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed defaat ab woote ci Daarul Minan Nibo ji samedi le 4 juillet 2020 ngir yëkkatewaat kàddoom jëmale ko ci wàllum jàng ak jàngale, ngir bëgg nag ñu tàmbali liggéey boo xam ne dafay jëm ci wàllu tabax ay école.
Jublu nag ci wàlluk jàng ak jàngale, muy xam-xam boobu mu waxoon. Ndax bu ngeen xoolee statut bi règlement intérieur bi, am na fa foo xam ne da ngeen gis mu daara jum naal daara xam-xam joo xam ne mi ngi ko tuddee woon al mahadul islami li taalimi wa tarbiya. Ba joxoon ko sëñ Fallu bañ dugaloon ko ci kii bi, xam ngeen loolu bokk na ci ay kii, mooy benn institut islamique boo xam ne dañ ci jàngal ndaw ñi, yar leen ci yarub l'islam bu tëppoog ni sëñ Tuubaa daa doxe. Gannaaw boo xam ne samp na daara alxuraan joo xam ne dafa fas yéene daara jooji yi ñañ fay formé ak ña nekkul ci daara ja sax tey rek ay jullit ñu mën ñi ñëw ci institut bii, ci jàngukaay bi di fa jàng seen xam-xam. Loolu nag nee na mi ngi koy def ngir li ko lislaam digle, waaye nag mi ngi koy def itam ngir lam daan wax rek alal xalafi an yasuna asara salaf. Gis na ne Serigne Cheikh ku bëggoon am njàng la te sonnoon ci, te day dab mbégteem, mu bëgg nag taxawu waat loole yi ba école taxaw bu wër wër. Kon nee na tomb bu ñaareel boobu mooy dafa bëgg école bi ñu tàmbali nag liggéeyu école yooyu. Nee na nag moom mi ngi ciy jiital ñaan sunu borom. Nee na li mu bëgg mooy bu ñu demee ba janvier 2023 nañ ko jébal caabi yi. Waaw, mi incha allah mi ngi ko ñaan sunu borom, Yàlla nañu ci dimbali.
Ginnaaw jataay bu am solo bii nga xam ne moom la Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed woote woon fii ci Daarul Minan Nibo ji ngir yëkkati ndigalul tabaxum école yi teg ko ci loxol jëwrin yi, ngir ñoom jëwrin yi war koo jàllale ci mbooleem ñi ñu bokkal liggéey bi. Ci lañu woote woon jataay bu mag fële ca Taïf Mbacke, woon ca mbooleem jëwrin yi, ñoom ñépp ñu bokkoon teew fële ca Taïf Mbacke ci kanam Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed ak mboolem jëwrin yi. Ci jataay bii ñu doon amal fii ci Taïf Mbacke, ci la Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke ibnu Serigne Mohamed Mbacke yëkkati woon ay kàddu yu am solo di xamal Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed naan ko ndigal lii ba nga ñu ko joxee ba léegi, jamono ju nekk ñoo ngi ciy xalaat ak di dajee ka waxtaan, ba liñ ci tënkee mooy fas yéene nañoo def ay jaayante, ngir xam nañu ne lislaam, rawatina yoonu murit, li ko sos ba jamono ji.
Lépp lu fi am solo rekk ñi ngi ko jaarale ci jaayante. Sëriñ bi yëkkati woon ay ndigalul jaayante, ñu lawal ko ci mboolem banqaasi Ahibaahul Xadim yépp ngir ñu war a jaayante tabax école bi comme ni ko sëriñ bi bëggee.
Bon, ñu ñëw rek fas yéene leen a jox li ñu jëlee ci ay ndaje yi ñu amoon ci ginnaaw ndigal lii sëñ bi joxoon ñu, muy wàllum tabax ay école. Mu joxoon ñu ko ci weeru juillet, date bu nekk 4 juillet 2020 la ñu dajale woon niveau ji, waxoon ñu ndigal lii ne dafa bëgg ñu tabaxal ko ay école. Dajale fa nag booba kuréel ay bàyyil xaram yëpp, commencé ci section yi ak cheikh si ak ndongay tarbi yi ak diaspora bi ak ansaaru din, ñëpp a fàttase woon ci bis booba. Mu wax ñu la mu bëgg, ñu ne ko incha Allah des na ko def. Boobu ba léegi nag ci lañ nekkoon, ndax loolu dafa nekkoon ndigal loo xam ne mënuñu woon tëb tëb rek def ko. Mu waraloon nag ay ndaje yoo xam ne dañ ko waroon di def. Ndaje yooyu nag yëpp defoon nañ ko ba nga xam ne moom la sëñ Moustapha Guèye mii li ci gën a ëpp solo mooy commission pédagogique, xam ne fa lay fii waroon tàmbalee. Moo tax sax ñu njëkk koo jox kàddu mu ñëw ci ay leeral. Après ñu xamee ca commission ba, comité boobu du moins, ñu ne bon donc 150 millions dana baax, ñëpp jubóo ca. Te seexoon comité pédagogique bi ñëpp jubóo ne bon 150 millions moom la ñuy wut, 150 millions. Léegi 150 millions yi nag laa fas yéene wax leen léegi nuñ koy wutee. Ca ndaje moom waxoon nañ fa ne 100 millions yi, 100 millions yi dañ koy jaayante suñ biir, dañ koy jaayante, duñ ko sas kenn, dañ koy jaayante. Dañ koy jaayante nag, man amoon naa ci xalaat, dañoo waxoon ne dañuy wut 500 nit, 500 nit, kenn ku ne joxe 200 000, dana mat 100 millions. Te loolu yaakaar naa sëñ bi am na lépp loolu ci mbooloo mi. 500 nit ci mbooloo mi sëñ bi, loolu sëñ bi am na lu ko ëpp, dañ koo xayma noonu rek. Kenn ku ñuy joxe 200 000, lu mu ndaw ndaw dana mat, dañ am 100 millions incha Allah. 50 millions yi ci des, 50 millions yi ci des, ñu sas ko kuréel yi, section yi jël ci, cheikh si jël si, ansaaru diine jël si, ndongo yi jël si, diaspora jël si. Noonu lañ ko fas yéene def.
27 fan ci ndeyu koor, tombeek le 11 mars 2021. Bés boobee ci lañu tàmbali woon liggéeyu école yi fii ci Touba Mbacké. Tegu xeer wi ñu ngi ko amaloon ci teewaayu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mouhamed Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ak lenn ci ay jëwrin. Liggéey bii booba ba fii ñu tollu tey taxawul benn yoon. Tey ji dëppoo ak samedi le 21 mai 2022, ñu xoolandoo tolluwaayu liggéeyu école bi fii ci Touba Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu taxawal, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu ak te di ñu seetaan. Comme noonu ko Abdou waxee rek, comité bi mooy comité bi nga xam ni moom lañ tànn ñuy taxawu liggéey bi, di ko xool ci tolluwaayu liggéey bi ak melokaanu liggéey bi. Ñu ko waxee tey mooy suñ ñeenteelu yoon ñëw fi ànd ak jëwriñ yi nga xam ni ñoom lañ dendal nii te Abdou lim leen léegi, muy sëñ Xaadim Gay moom sëñ Moussa Gay jëwriñ mu teewal fi Seex si ak Seex Diouf Jamaatul Muridina ak sëñ Alsaan Sey bu diaspora, ànd ak sëñ Abdou Ndiaye mi ci wàllum communication ak sëñ Moussa Kane mi nga xam ne moo yore caméra bi. Tey ñu teew fi di xool liggéey bi. Tey nag fii nu toll nii, yéen a gis bâtiment bi nekk nii muy bâtiment bu mag bi, bâtiment bu ndaw ba itam ma ngay dox moom itam jëm si foofu. Mu mel ne que nag tey fii nu taxaw di ko wax nii, kon liggéey bi, ndigal li ak liggéey bi dox na am at ba tàmbalee tegal dara. Waaw, mel ne liggéey bi nag dox na lu xaw a bari, waaye des na lu bari loo xam ne ni laaj na ñi nga xam ne nii maanaa ci nu barkeelu ci soññeeg jëwriñ yi, di fàttali nit ñi ne maanaa kenn ku nekk la nga xay jël ci engagement te nga xam joxe woon na ca maanaa wala joxeegu ca woon, loolee nag maanaam moom délai ba jot na, ndax fi mu toll nii liggéey bi aajo woon na ko, ndax fi mu toll nii des na lu xaw a yaatu. Képp koo xay itam maanaam bokk nga ci te suñu borom dogal itam engagement yooyu jotagoo ca, bokkoo ca woon itam, nga jël ca engagement te lañ ca engagé mooy itam soxla nañ ko di ko séenu ci yow.
Ci ndigalal Sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed, muy ndigal lu rëy ci moom lool, ndigal lu ko yitteel lool, lu ko farataal lool, ndax xam ngeen ne Keroog bi amee réunion bi nga xam ne ci la liggéey bi sosoo woon, da daan yebal ay jëwriñam rek ñu jiite réunion yooyu. Yitteel gu ko yitteel bi ñor nag ak yitteel gu mu ko yitteel tax na keroog réunion ba moo ko jiite toog wax na liggéey bi lépp a ngi ci saahiran wa batinan. May bëgg yéen ñi ànd ak man kenn ku ne na seet pas-pasam diggam ak Seexul Xaadim, diggam ak Seex Moustapha al Karim, mu jaayante ne liggéey bi fas naa ci yéene nangam, ndax liggéey Seexul Xaadim la, mu digle woon ko muy jàng ak jàngale. Cheikh Modou Moustapha def ci lu bari, def ci lu kawe. Cheikh Amadou Mbacké doon waaram di wàcc waayam, def ko ci région yëpp ak fenn fu nekk mu def ko, jiitu def ca lu baree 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 bari. Cheikh Mouhamadou Lamine jaayante bindu ci lim bu kawe. Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante bindu ci lim bu kawe. Sëriñ bi na du ko tobbi ay sas, liggéeyub jaayante lay doon. Kenn ku ne yaa seetoon la nga seet nga ne jaayante naa ko, fas naa ko ci yéene def. Kon ñu teew fi ci turu Baye Sëñ Mbacke Gueye Ngathie mi nga xam ne moo nu fi yabal si. Baye Sëñ Mbacke wax ne soññe bi mi ngi jiital seex si nga xam ne sëñ Fallu dafa jugoon dem ak tànkam ne leen sëñ bi nee na kenn ku nekk bindu la ngay bindu. Ñooñee sëriñ bi wax na ne Cheikh Moustapha nee na mbooleem fu sëñ Fallu jaaroon soññe fa ci kilifa yi mi ngi leen di digal la nga dige woon nga indi ko ci liggéey bi. Di soññ itam mbooleem ponk yi nga xam ne mooy juróomi ponk yi nga xam ne ñoo seq Ahibaahil Xaadim, te kenn ku nekk am ku ko fi teewal. Sëriñ bi wax ne kenn ku ne la nga bindu woon, moo xam ci daayira nga ne, moo xam foo man di nekk ci réew mi ak bitim réew, la nga seetoon sa tey bakkan ba bind ko di ko jaayanteeg Cheikh Moustapha al Karim, ca lépp nekk ca loolee, lu mu gën a gaaw rek moo ko gënal ca loolee, ca lu mu gën a gaaw it mooy la gën ci yow.